Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ponkal yi ci géopolitique bi ak seen jël yu takkarnaase yi ca Conseil constitutionnel, L'Observateur xëy na ci defub taxaw seetlu. Ubbil yéenekaay bi. Commission bi càmbar dossier parrainage yu candidat yi contrôlé na démb lu mat 20 dossier. Ñaar ca ñoom ñoo ca jàll. Am na yeneen juróom-benn yu war a dem defaru jiwaat ngir jaaraat ci kanamu commission ba. Am na lu toll ci 12 candidat yoo xam ne L'Observateur ne nañu commission contrôle parrainage bi dafa invalider seen dossier ndax baaxle wuñu, matle wuñu. Ñi jàll parrainage, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne Aly Ngouille Ndiaye la ak Habib Sy. Professeur Alassane Ndao nañu ci L'Observateur li jur li xew tey mooy renouvellement gu xóot gi am ci classe politique bi, moo tax ba ñuy jàppe ay kàngam ak i kàng ci politique bi, seeni mbir doxul nañu ko doon séentoo. Ñooñee ñu tudde ay ténor ci langue politique gi, Walf Quotidien mi ngi ñu wax ne lii ram bu yeggee ca ñeg ba du baax ci ñoom. Li bon dëgg ci candidat yi ak seeni parrainage, Enquête dina kay nee nañu mooy doublon yi, ndax bari nay ndaanaan yu daanoogum, doublon yi moo leen daaneel. Journaliste ko xëy daanu ak ñun ci li xew démb ci commission contrôle parrainage ba ca Conseil constitutionnel. Mi ngi ñuy wax ne kii di Habib Sy ak Karim Wade jàll nañu parrainage. Am na juróom benn ténor yu war a delluwaat ca kanamu commission ba, muy Alaaji Malick Gakou, di Aly Ngouille Ndiaye, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Souleymane Ndéné Ndiaye, Mamadou Lamine Diallo ak Serigne Gueye Diop, Diop Decroix, El Hadji Ibrahima Sall, Adama Faye, Babacar Diop, Thione Niang ak ñeneen. Journal bi nee nañu ñoom jotuñoo jàll. Ñu jàll ci journal Bés Bi Le Jour mi xëy jàll ci candidat yi jàll ci parrainage bi, muy Habib Sy. Journal bi mi ngi ñuy wax ne parrainage su député la yóbbu. 13 député yi Ousmane Sonko ñoo ko parrainé. Monsieur parrainage bu Benno Bokk Yaakaar di Abdoulaye Diagne moo xëy amee xët mu njëkk journal Le Témoin. Moom Diagne, député bi président Macky Sall tànnoon def ko coordonnateur national pôle parrainage bu Benno Bokk Yaakaar, xëy na di defal waa Le Témoin le point ci parrainage bu Benno Bokk Yaakaar yi ko président Macky Sall dénkoon. Ma nga fay wax it ne bu ñuy xool ci réalisation ak ci ay vision, Macky Sall mooy le meilleur ci Afrique ba Afrique daj. Mu ne bu fi jógee, li ñëpp di jàpp ci moom dana bokk ci liggéeykat bu amul sago ci askanam, un bâtisseur, waaye it président bi gën a mag ci continent bi. Amadou Ba mi mu tànn moom Macky Sall tegal ko waa Benno Bokk Yaakaar ne seen candidat, Abdoulaye Diagne nee na tànneef la bu jaadu guy fësal yéene continuité gi ñu am. Am na ci seen waa kër yi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñu fipp. Journal Tribune moo ko bind. Ñi ñuy wooye les forces vives de Matam tey cadre yu Benno Bokk Yaakaar nekk ci ñoo doon conférence de presse démb. Tribune nañu fa la ñu waxee ne bëggatuñu kii di Farba Ngom di wéy di doon coordonnateur départemental bu Benno Bokk Yaakaar. Yamuñu ci, ndax sàkku nañu ci président Macky Sall mu woo Farba Ngom ci ruq, wax ak moom, yamale ko, tegaat ko place am, fexeet ba discipline dellusiwaat ci biir coalition bi ca Matam. Li leen ñuluk ñoom les forces vives de Matam ba tax ñu génn, Tribune nee nañu mooy agressé gi ñu fi agressé woon maire bu Bokki Jawe di Kalidou Wagué. Sonko Mame Mbaye Niang tey la cooki final bi, L'Observateur moo ko bind. La si ne kay xëy ci dellis ak ñun ba dañu wax ne tey la Cour suprême di lijjanti pourvoi en cassation bi amoon ci coowal Prodac li ak tuumay détournement bu 29 milliards bi Ousmane Sonko doon tuumal Mame Mbaye Niang. Yoon atte woon na ko, daanoon Ousmane Sonko 6 weeri kaso yu mu dul tëdd, 6 mois avec sursis, alamaanoon ko 200 millions yu mu waroon a jox Mame Mbaye Niang. Mbir ma mujjee ci pourvoi en cassation. Tey ci alxames ji, la Sénégal ne nañu audience suprême la ci Ousmane Sonko. Fa ñu jëm di ca Cour suprême, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar dogal bi mu jël démb jëm ci recours bu ñu ko joxoon doon ca ŋàññi ak a jébaane marché fourniture équipement médical bu toll ci 71 milliards. L'Observateur ne nañu Cour suprême dafa rejeté recours ba, débouté ñu fa yóbboon recours ba, ne leen dox leen foowi. Carrefour médical moo àndoon ak i fournisseur médical yu ci mel ne Dimente Technologie Service et Sodemet yóbbu woon ab recours ca Cour suprême doon ca tuumal ministère de la Santé ne dafa jox ACD Afrique Conception Distribution marché bu toll ci 71 milliards ngir mu jënd 100 ambulances médicalisées, tabax ab hôpital ca Bakel, tabax ab centre d'imagerie ak diagnostic ca Fatick. Carrefour médical ak ñi mu àndal taxawoon ne marché bi marché bi gré gré la. L'Observateur nee nañu Cour suprême nee na leen gisu ci lenn luy wane ne marché bi marché bi gré gré la. Libération yu ci xëta mu njëkk, Cour suprême validé na marché bi ndax nee na gisu ca daray gré à gré. Ñu roñu roñu ñun delluwaat ci L'Observateur. Wàllu yoon mu di justice ba tey, waaye ci weneen anam. Ñi ñuy wooye ay interprète de justice, mu di ñi nga xam ne bu ñu waree àtte nit, nit ki déggul li juge yi di làkk ba juge yi dégguñu li nit ki di làkk, waajooje mooy taxaw di traduire. Ñoom seenub liggéey nañu koy dundeek lañ ciy dund. L'Observateur xëy na di ko waxtaane. Am na benn interprète de justice bu wax ci L'Observateur ne benn bés benn waay jaasi la ko génneel di ko dàq ci mbedd, ndax nee na da ko waxal lu mu waxul ba tax justice condamné ko.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.